Asalaamaaleykum yéen jàngalekatu Sénégal yépp, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay. Man la Dame Mbodj, secrétaire général national bu CUSEMS authentique. Dama bëgg a ñëw rek ak yéen ci benn xew-xew boo xam ni am na fi bëkk démb, nga xam ni kuréel gu tudd UNESCO moo ko woote woon, te mu woo ci ñi nga xam ne ñoom la jàpp ni ñoom ñooy acteurs yi nga xam ne ñoom la bëgg a waxtaanal ci mbir moomu. Atelier boobu nag, li taxoon ñu woote ko le 21, 22 ak 23 décembre bii nu génn, mooy UNESCO teg programme am boobu mu tuddee éducation sexuelle, bi nga xam ni bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw 2 at ci ginnaaw, Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'éducation nationale, taxawoon na fi tuumaal leen ñoom UNESCO ni dañoo ko bëgg a imposer ñu dugal éducation sexuelle ci biir njàng mi, surtout au niveau de l'élémentaire, lawal ko nag ci moyen ak secondaire bi. Coow loolu bi mu amee, ñoom UNESCO menacé woon nañ ministère éducation nationale, wax ni am nay atelier yu amoon avant loolu et que ñi ngi bëgg gouvernement Sénégal jël engagement wax ni loolu Serigne Mbaye Thiam wax parole boo xam ne la gouvernement Sénégal ànd na ci et que gouvernement Sénégal àndu ci ñu introduire l'éducation sexuelle dans nos écoles. Boobaak léegi kenn tontuwu leen, ñoom waa UNESCO. Léegi nag fi mu toll nii moom ñi ngi jël beneen jéego, maanaam ñi ngi accéléré, parce que ci nguuru président Macky Sall moom, ñoom lépp lu ñu bëgg rek jàpp nañ ni bu ñu gaawantoo war nañ koo mën a am. Moo tax fi mu toll nii ñu ngi ci phase d'accélération bi. Donc loolu moo indi woon atelier bi am bërki démb, te ñu invité ci ay jàngalekat yu bëri, ay professeur économie familiale ña nga fa woon, ay professeur SVT ña nga fa woon, ñooñu tuddee seen bopp syndicat majoritaire, maanaam le G7 ña nga fa woon, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk genre ci ministère éducation nationale ña nga fa woon. Te genre boobu sax damay wax toujours man ni lu ñu war a jëlee ci njàng mi la, parce que yëfu caaxaan la. Ministère boo dem am na bureau genre bu fa nekk, te genre boobu dinaa ci ñëwaat ci kanam. Du lenn dul xool yoon wu ñuy def pour yàq suñuy xale, pour gëmloo leen ni leen góor ak jigéen léegi ñoo yam ci lépp. Bu la neexee ñaari góor ak góor ànd, ñaari jigéen ak jigéen ànd, moom mooy li ñuy tuddee programme LGBT. Donc lawal nañ ko ci seeni réew ñoom Europe. Léegi li ñu bëgg mooy lawal LGBT yi ci seen curriculum bi, c'est-à-dire li may tuddee man en français LGBTisation de l'enseignement au Sénégal, c'est-à-dire fexe ba góor jigéen law ci biir njàng meeg njàngale mi. Nu ñu koy defee mooy fexe ba suñuy gone accepter wala tolérer góor ak jigéen, góor ak góor di ànd wala jigéen ak jigéen di ànd, ku nekk yore say yaram ni nga ko bëggee, def ci li la ci neex, xam ne yow daal sa plaisir rek moo am solo, waaye yi ci des yépp amul solo. Ñu jàpp ne léegi donc comme ñoom nañ ko jàppee, famille dootul rek góor gu takk jigéen, mais même ñaari góor, kenn ki mën naa nekk jëkkër ji, ki ci des nekk jabar ji. Ñaari jigéen également, kenn mën naa nekk jëkkër ji, ki ci nekk jabar ji, ñu mën a adopté seen doom, yore seen famille, parce que famille dootul góor ak jigéen ñu jur seen njaboot. Ñoom noonu lañ jàppee famille ñoom Europe. Loolu nag lañ bëgg a lawal ci biir njàng mi. Te fi mu toll nii doon nañ sax am luñ ciy seet, mais actuellement ñu ngi ci phase d'accélération bi, parce que jàpp nañ ni balaa nguuru président Macky Sall la jeex, nañ gaawantu, bu ko defee dëxëñ liñ bëgg a dëxëñ lépp ci sunu njàng meeg njàngale bi. Loolu nag ñun sénégalais yépp ñoo war a taxaw ni lii du fi amee, c'est inacceptable. Man nag la may wax ni rencontre boobu ñu def le 21, le 22 ak le 23 ci njiital UNESCO mi nga xam ne moo yore programme mu LGBTisation de notre école, maanaam dugal ngóor jigéen ci suñu biir école bi. Man jàpp naa ni man su ma fa nekkoon, man nekkub syndicat, coow dana fa am, parce que man bu boobaa scandale lay indi ca réunion ba, woo journalistes yi, alerter tout le peuple sénégalais, wan leen ni ñii Nag ñi ngi accélérer actuellement, waaye duma fa toog sax naan dama leen di dégloog su ma paree danaa dem xool lu may rendre compte kee wala kële. Kon nag lii, il faut ñu reeteet ko, Sénégalais yépp yëg ko, xam ne actuellement ci njiital UNESCO, ñu ànd ci ak ministère éducation nationale, ñi ngi dem ci beneen phase ci loolu nga xam ne moom lañ tiitoon ñun ñëpp. Ñoom léegi nag ñu ngi ci phase accélération bi, maanaam fexe ba njàngum góor jigéen mi ñu dugal ko ci biir école bi, ba woon suñuy xale ni leen góor jigéen bonul, ni góor ak góor mën nañoo sëy, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy. Léegi képp koo xam ne am nga orientation sexuelle boo xam ne yow da ngay def yëfi góor jigéen, kenn waru laa boddi ci biir askan wi. Loolu lañ bëgg a def ci bopp xale yi, maanaam dëxëñ ko ci biir njàng meek njàngale mi ban koy jàngale. Kooku nag, li ma fay leeral sama mbokk jàngalekat yi mooy ñun suñu rôle, ñun en tant que jàngalekat, en tant qu'éducateur, mooy ñu tàggat sunu askan, mais tàggat sunu askan ci suñuy valeur ak ci suñuy principe. Naam, da ngeen ma wax ne sunu système éducatif bii moom système éducatif France la, mais système éducatif la boo xam si dëxëñuñ ko ci sunu aada ak sunu cosaan ak sunuy diine, te loolu warees na cee xeex liñ ci war a xeex. Ñun ñoo ngi ci, te bu jotee dinañ ci def liñ ci war a def, incha Allah. Mais li ma gëm man mooy ñun jàngalekat yi waruñoo nangu mukk ñuy yàq sunu askan di ko jaare ci ñun. Kon bu kenn nangu di nit ñi di dugal benn xeetu yàq sunuy doom ci biir njàng meek njàngale mi, ñun jàngalekat yi ñu koy cautionné. Kooku dañ koy leeral jàngalekat yépp. Lii, c'est à d'abord dénoncer avec la dernière énergie et nous accusons le président de la République et le ministre de l'Éducation nationale mi nga xam ne ñoom ñoo war a dogal won ñii ni moomu leen ñu. Yéen tubaab yi, du ngeen yàq seenum réew, yàq seen askan, andi fa gu phénomène góor jigéen, lawal ko fa ba noppi bëgg koo lawal sunum réew. Ñun waruñu koo nangu tey, waruñu koo nangu ëllëg. Kon nag ñoom ñoo nekk au banc des accusés, mais ñun ñi nga xam ne ñooy ne ci classe yi di jàngale, ñun jàngalekat yi ñoo war a jël suñuy matuwaay, muy daara yu lalu yi ak yu diggu doomu yi ak yu kawe yi, taxaw tem. Même suñuy autorité bu ñàkkee fayda ba bëgg a def lu leen neex, ñun ñu taxaw dëggal suñu bopp, wan leen ni lii du fi amee. Sunu njàng duñu ko duñ ci jaare mukk di yàq suñuy doom, leen gëmloo ni phénomène ngóor jigéen donc mën nañ koo tolérer. Kooku on ne l'acceptera pas. Kenn bu mu nangu ñu dugal benn coppite ci ni ñuy jàngale xale yi ci lu jëm ci santé de la reproduction boobu nga xam ne moom lañ doore woon ay at ci ginnaaw, te léegi ñu bëgg koo lawal nag, tudde ko maintenant éducation sexuelle, pour que xale yi ñu mën leen a won ni lu leen neex mën ngeen koo def, yéen a moom seen bopp. Bu ko defee ñu daal di koy tolérer lépp li nga xam mooy xeetu mbon ak yàqute yi nga xam moo am ci àdduna, ñu lawal ko Sénégal, parce que loolu mooy agenda bi nga xam moom lañ yore ñoom au plan mondial, te ñu ngi koy réussir dans certains pays. Mais am na réew yoo xam ne jël nañ leen sànni ca xaj wala leen ñun suñu réew lii du fi amee. Kon nag ñun nañ jël suñuy matuwaay, ñun jàngalekat yi. Encore une fois, notre responsabilité dans cette affaire mooy ñu taxaw tem wane ni lii duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que waruñoo mujje puso bi mu réer. Ay tubaab war ñoo jóge fële yore seeni diine ate, bëgg ñoo imposer loo xam ne ñun méngoowul ak sunuy aada, méngoowul ak sunuy cosaan, méngoowul ak sunuy diine ak li nga xam ne moom la fi sunu mag ñu baax ñi def. Loolu ñun dañ cee war a taxaw laxasaayu, ndaxte ñun jàngalekat sunu rôle mooy defar askan wi. Kon képp koo xam ne da ngaa ñëw pour yàq askan wi, ñun ñoo war a taxaw jàmmarloo ak yow pour loolu du fi amee. Lii message la bu ma bëggoon a joxe rek, leen leeral ne daal actuellement nous sommes interpellés ñun ñëpp ba ñu xam ne lii lañ bëgg ci sunum réew, te ñi ngi koy labat labat bu metti. Fi mu toll nii nekk nañ ci phase boo xam jàpp nañ ne buñ accéléré mën nañoo am dara. Ñoom nasaraan su soos nga xam ñoom ñoo ñëw pour yàq sunu askan, yàq suñuy tuut tànk. Kon nag ñun lii moom laa leen doon leeral pour que ku ci nekk nga taxaw ci taxawaay bi nga ci war a taxaw. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, wasalaam.